Yaay député.
Daal dina génn wax ne du ma bouger d'un iota ci mairie de Dakar.
Bon, xam naa ne daal da nga ciy jàng àdduna. Kaawu Bart war na jàngat la. Ay diggante Sonko Bart yi jàngat la. Ndax Bart mi ñu gisoon ak fugg bi ak démb boo koy xool, malgré ni xët-xët jéeg yépp, mais da ngay mujj gis ne mu tàmbale di yaru, muy comprendre quoi. Xam na enjeu yi te xam na li ko ci mën a fekk. Moom nag dafa def ay, dafa juum ci calculam daal. Ndaanaan googu mu doon wax naan ndaanaan la, dafa diwoo diw. Maa yaakaar ne daa diwoo diw, ñëw ba ci làmb ji, gars yi signalé ko arbitre bi, ñu sotti ko suuf. Xam nga loolu daan na am, nga diwoo mbër mu diwoo soow. Soow mu niin xëppoo ko wala meew ak diw. Buñ la jàppee day rattax. Loolu bu ko gars yi découvrirul garaawul, buñ ko xamul garaawul, mën nga cee daan. Buñ la jàppee mu rat kii nga daan waa ji. Mais boo ñëwee ba ci làmb joo xam ne dañ ko réglementé, xam naa réglementé, xam naa waa ji ñàkk caaxaan jooju moo jiite CNC bi léegi. Yoo dewoo diw ñu sotti ci suuf, bu ko defee day karaj. Xam naa loolu daf ko dal. Muy li nga xam ne moo doon Bart. Jaayoon na gars yi ndaanaan quoi. Waa jeunesse socialiste bi muy ñëw 2004, gis na gars yi ngañaay li leen war di gañe. Ñoom ñu réaliste, xam ne moment bi du moment wu xeex jaay fugg affaire yooyu. Ñu dawal 4 ans plus tard rek, Bart fils commencé dal ci kaw Wade. Babacar Diop moo nekkoon jeunesse socialiste ak ñoom Malick Noël Seck, gars yi ay waaji mbaw, bon, gars yu taqee yu am xam-xam. Mais Bart ñëw tàngal. Après bi mu xëccoo Babacar Diop, gars yi gañe Babacar Diop toog fa. Ci noonu muy mëne politique bu danse ak Wade. Di ko fekk États-Unis, tas ay ndaje yoo xam ne sax Sénégal am yéenay tas ko, moom Souleymane Jules Diop, fu Wade dem ñu fekk ko, sonaloon saa maam lool. Biñ demee ba 2008 jàpp 2009, Khalifa dëggal boppam. Tey nii Sonko mel nii tey, Khalifa jamono boobu Khalifa moo ko meloon. Ñëw maire yëpp Khalifa rafle ko. Khalifa moomu dem ba ànd ak Macky Sall ginnaaw bu mu gañee 2009, maire yu bari mu kii ko, waaye ànd ak Macky Sall, Macky Sall def dekkal ngor ak yooyu. Régime bi changé. Avant boobu nag Bart, au lieu mu xam bu ca yam, parce que bal bi rey ñay jar warta rey yoo muy ci kaawu Njaga Juuf mu ëppal ci yooyu yëpp ay calcul yoo xam ne da nga ko def inutilement quoi, loo xam ne jaru ko woon wax dëgg Yàlla. Bart keroog bi mu coowee ba niñ caméra yëpp braqué, loolu képp doy na. Jarul woon tiire, jarul woon leneen. Déjà régime boo ko defee noonu rek weer nga ko, te loolu la régime yëpp war a mën a éviter. Mu def boppam victime, mais dafa mujj tuxal victime bi ca kële. Malgré que lim tuxal def koy victime, bakkan faatu sax teewul gars yi mere gu ñu mere Wàdd ak pexe yu bari yu ci am tax na loolu jàll. Mais procureur bi jàpp ne, parce que ci kàddu Bart, maanaam bi nga defee li ngay def ba pare, neew ma moo rey de, dafa ci tegaat baat yoo xam ne dafa xaw doy waar: dem leen ci morgue yi. Loolu aveu la, mais aveu nag ci wàllu crime doyut. Noonu la ko procureur jëlee yóbbu kaso denc ko. Nga xam ne ñaari njuumte yu mu def yoo xam ne yu mënoon a ñàkk, maanaam moo mayee tànk, comme da daan diwoo diw, effectivement da daan diwoo diw, soo mayee tànk boo aji kii boo roccee day yomb.
Jàppoo ne victime gi mu nekkoon actuellement nekkul di jëm ci côté boobu.
Non, nekkul woon victime ci boobu. Parce que Maanaam mënoon na def boppam victime, parce que bu ñuy wax victime mooy koo xam ne dafa am lu mu perte ci luñ nangu ci yow wala ñu gaañ la wala nangam nangam, mu yemoon ci yàq sa mairie.
Nekkul woon victime.
Mais bu la waa ji ñëwee di am yéenay def loolu, nga dóor ko bal, ah forcément victime bi dafay changer. Mais nit ñi nag parfois émotion da leen di topp ba suñ la bëggee, comme tey man ni ma bëggee waa Pastef trop nii tey, ñu Nit def dara loo xam ne wóor ma ne kii li mu def du noonu, ma di ko jàppale, loolu day am, loolu daf ñuy faral di dal ñun Sénégalais, te loolu lu ñu war a dindi la. Nit ki war nga maanaam même fi nga bokk, nit ki juumee nga war wan na ko da nga juum. Mais ci boobu biñ ci jógee ba Khalifa dem 2014, avant boobu Macky Sall moom génne na Barth. Avant mu koy génne sax dugal na ko ci listam muy 2012. Biñ ci noppee nekk ba 2014, Khalifa jàpp ne doole bi mu am effectivement soxlawul muy dem di ànd ak Macky Sall, mais mu demaat rafle 2014 sur 19 communes, 17 yëpp mu gàddu ko, à l'exception de Yoff ak Ouakam. Yoff dong la APR gagné, Ouakam bokk gis-gis Pape Diop. Ñu dem nag ba ci référendum bi, ñoom ñu ne non, Tanor ne wii moom Macky Sall. Macky nag ci la tàmbali di xeex ak moom, moom mu dëggal boppam muy lu war. Léegi ci la Macky Sall nag andi dossier Ndiaga Diouf teg ko ci taabal ji. Macky Sall moom moo politique, maanaam Macky moo rey Barth. Ñu indee dossier Ndiaga Diouf, ñu àtte ko, dem ba mu yàgg affaire bi xawoon na nooy benn instant, ñu toppee ko coup des blessures involontaires ak ya ñu wax ak yooyu, qui a donné la mort sans avoir l'intention de donner. Bon, loolu nga génn ci, ñu tëj la ci 2 at 6 weer yooyu tëdd nga ko ba noppi, mais amaan ko 25 millions, nga taxaw ne du jot dara. Ci noonu mënoon naa tàbbi kii, parce que mënoon nañ koo bàyyi kii wuñ kii, waaye bi Ousmane Sonko jógee moom mu dem ànd ji ak moom, parce que xam na ne Soham Wardini mën naa continuer di fi toog wala Khalifa wut keneen ku fi toog. Enjeu bi foofu la nekk, mu xam ne intérêt ci Ousmane la nekk. Un bon politicien, li mu def foofu joué na carte bu baax ci moom. Mais buñ toppee kii bi ba war a yegg si Yewwi Taxaw, parce que Macky Sall dane woon dafay réduire l'opposition à sa simple expression, maanaam opposition nekk ci survie politique. Khalifa booba am na doole. Khalifa mën nañ ne avant Sonko di am doole bi, Karim Wade nga doon wax, mais dañoo jékki-jékki doole Karim Wade ji di tuxu, parce que 2017 da nga xool Wade moo gagné 19 députés, Khalifa am kii. Erreur boobu tamit erreur ñoom Barth la, le fait que 2017 defuñu l'intercoalition, te foofu la Sénégal njëkkoon a naroon amee l'intercoalition ci histoire du Sénégal, mais mu avorté par kan? Idrissa Seck jaay leen jàpp. Biñ noppee Ousmane Sonko ñëw, Barth jóg jàppale Ousmane Sonko ci affaire Adji Sarr ci début bi, mais Ousmane Sonko delloo ko ko. Ci la ñu jóg nag activer affaire bi ba daan Barth. Barth def appel. Li ñuy wax Cour suprême dafay pas Cour suprême, cour d'appel, cassation la ak ban bu kasewul lan moo am mooy mu dëggal kii bi, décision bi mu rendre. Cassation moo ma ko yàqal, waaye am na beneen kii, verdict bi cour d'appel rendre, ni ñu koy tuddee ci droit.
Arrêt.
Arrêt bi mu rendre.
Loo ci wax nga?
Non, contraire kase décision wu tribunal bi am na neneen nu mu tudd, tur bi laay fàtte. Moo dana ñëw.
Ah, soit da koy kase wala mu
Mu
dëggal.
confirmer ko wala.
Non, confirmation bi am na nu mu tudd.
Ci droit.
Am na nu mu tudd.
Ah ok, terme juridique bi ngay wër.
Am na nu mu tudd. Waaw, terme juridique bi laay wër, mais amul solo.
Waaw.
Dañ ma ko baal. Mais ci noonu mu des beneen, mais foofu Barth tardeel na mbir mi, dem fi benn voyage, parce que dossier politique la. Sa góor gi Wàdd neewoon na dossier politique ça se gagne pas à la barre, ça se gagne que sur le terrain politique.
Les tribunaux, ouais.
Ñoom it ñu xam ne Macky Sall day politiser, ñu politiser ko, yan ko affaire bu amul, parce que ay politique la ci. Ousmane ci la wax ne dañu bëgg a xañ Barth maire bi ak assemblée bi, waaye du ko nangu. Ñu jàpp ci xeex ci ba ñu jàpp leen sax, mais doole yi Pastef jamono boobu commencé di gën a am doole nag, ànd ak doole taxawu Dakar, ba tax ñu mujj gañe combat bi, ñu bàyyi ñoom Ousmane. Dossier bi léegi li Ousmane doon wax def na ko, mooy li mu diggoon Barth defal na ko Barth. Mais attention, Ousmane Yewwi Taxaw, ñu war a jublu ci local yi, Ousmane imposé Barth.
Fekk Khalifa Sall dafa proposé woon Soham El Wardini, wala même bu ko proposé wutit Soham lañ jàppoon.
Mooy candidat.
Mais ci règle Yewwi dañ ne woon dañuy reconduiraat maire yi gagné woon seen ya fa nekkoon ya gagné woon. Kon naturellement Soham El Wardini moo am, bu fekkoon rek dañuy topp logique, moom moo fa war a nekk. Mais Ousmane imposé Barth. Léegi nag loolu ko Ousmane imposé demal ko, mais gagné na ci, am na ci ndam. Li ko Ousmane waxoon yëpp dëgg la. Léegi yow nga dem ba jamono nag mu des Ousmane nekk toll ci jafe-jafe, ba nga ci tolloo mu jàppale la, mais bi mu ci tolloo jàppale woo ko. Te loolu sénégalais bëggu ko. Sénégalais bëggul wor, bëggul lu koy niru wor,
Bëggul ku ñuy néewal doole.
bëggul tamit ku ñuy néewal doole. Loolu it dëgg la. Léegi nga taxaw fareje ak Macky Sall ba mu leer commencé, mais même boo defut loolu sax, yow saa yu Ousmane amee procès, lu Barth daan def ci lay def conférence, comme tey li Ngagne Demba Touré def démb, loolu Barth moo ko daan def Ousmane Sonko. Saa yu Ousmane amee procès wala war a am bis prix wala Ousmane génn wala wax dara, ay Barth génn soxlu ko. Jikko joo xam ne Dakar waay ak Sénégalais yi bëgguñ ko, te bari na ci ñoo xam ne voteel nañ la parce que Ousmane Sonko la, moom moo la teg ak yu demee noonu. Kon bu ñu demee ba toll fii, damaa jàpp it ne lenn moo waroon a am. Élection yi weesu, Barthélémy Dias waru ci woon a fis, parce que dafa am ñaar yu mu def pour jouer carte 2029, dafa tax mu fes ci. Bëggoon a def l'intercoalition am, mu am sens, far intercoalition bi amul, loolu daf ko désavantagé. Beneen bi, nu mu duggee ci biir campagne bi, discours am tamit baaxut. Le moo sàmm sa kàddu boo koy wax mën nga cee jublu Ousmane Sonko, mais yow mën nañ laa fàttaliku su gaa yi delloo ci ginnaaw yegg ba 2020 jëmmaat ñëwaat, yow la ñuy gis ne yaa gën a ñàkk sàmm sa kàddu. Loolu benn la. Beneen bi muy ginnaaw loolu muy yow tamit waa taxawu Dakar wala waa taxawu Sénégal dañuy gis ne def leen a trahir, parce que ñi génn sortie bi yépp di defaat ñu bari ñu ci bokk, que ça soit muy Abba Mbaye wala keneen wala keneen wala keneen. Boo xoolee démb fi Barthélemy toog, est-ce que gis nga fa waa taxawu Sénégal? Daanaka booy gis rek mooy ay xaritu tayam wala ñi nga xam dañ ko redevable, maanaam deyal ma torox yi. Te waroon naa jëf sukkandiku tey bu Yewwi doon am tey du néew doole, waaye bu taxawu Sénégal nekkoon tey mën naa am du néewee nii doole, te bu boobaa taxawu Sénégal doon na ci am ñaari député wala ñett. Tey moom taxawu Sénégal moom képp moo ci nekkoon ku ci nekk tey, doonte ne mouvement am la mujj demee, mais postam sax daf ko mujj ñàkk. Maanaam kon léegi ñoom jógee nañ 14 ci bi ñuy ànd ak Sonko, Sonko jox la lépp, tey yaa ngi des ñëw nekk zéro. Kon xanaa kon bu ñuy wax kóllëre ku ko fecc ren ba déwén mu jig la, dañ la ko jiiñ.
D'accord. Ñu
Maanaam boo xoolee histoire rek da ngay gis ne histoire moo àtte. Léegi nag ci kaawu mairie bi, jàpp naa ne waa Pastef coow lii ñu fi yëkkati ci assemblée bi, Barth moo waroon a teel a démissionné bu amoon xel dëgg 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 dëgg. Balaa kenn wax jiitu ñu naan Macky Sall wala nangam, moom mooy njëkk a ñëw la mu waxoon ne du siège wala nangam nangam, mu ñëw démissionné, comme ça gars yi duñ ko démettre. Mooy li Cuun wax barki démb.
D'accord, léegi loolu ci la ñuy ñëwaat.
Loolu buñ ko defee léegi bu ko defoon tey xel mën naa bañ a dem ci maire bi.
Ouais.
Léegi démissionné nga ba pare, Dàq nañ la, say nit tamit génn di la défendre ci presse bi.
Ouais.
Mais ligne de défense su Pastef du bàyyi coow loolu muy continuer prospérer. Dafay jóg jël stratégie ne la boo ko talut doo ko wax.
D'accord.
Léegi yow yaa ngi doon wax fee sax, léegi maire bi laay laaj. Léegi loolu may leen ñu dem ubbi constitution bi xool, dem wuti leen.
Ñu ñëwaat ci loolu, dama bëgg ci ñëw ci ouais.
Waaw non, pour mu wax loi ak règlement yi pour Cuun yeggale ñu xool ko.
Non, non, ci article 115 bi nga xam ne moom la Barth évoqué balaa ñuy ñëw, parce que dañuy ñëwaat ci détail ci sortie Ngagne Demba Touré.
Waaw. Non, non, li tax ma wax la loolu mooy li tax ma wax la 115 beeg yeneen foofu Cuun a fay dugg.
Ouais. Ouais.
Mais li tax waa Pastef mën a dem di ko xool lañ bët ba gis ci loo xam ne tey 250 277 man laa gàllankoor wala 115 boobu nga wax wala nangam. Loolu li ngeen attaqué wala li ay nit jóg di attaqué wane ne waa Pastef élégant wuñ wala nangam. Léegi nag ñu war la ne ah élégant wuñ, léegi nañ leen ci dem ba jusqu'au bout. Nga xam ne bu ñuy dem bay teggi seen tànk sax dañ naan ah.
Ah, loolu est-ce que nekkul loo xamante ne ni xaaroon nañ ko même bien avant sortie Barthélémy Dias?
Déedéet, maanaam bu sort waxuma sorti Barthélemy de.
Ouais.
Su amul woon ay niti Barth wala ay nit yu jóg naan waaw ñi élégant wuñ, Wala nangam nangam, mënoon nañoo bañ a def nangam ak nangam. Kon bu boobaa xel mënoon na bañ a dem ci di xool ndax war ngaa continuer di jiite maire bi wala nangam nangam. Comme dañuy moññeentey weex-weex, dañ ciy dem. Suñ demee nag ba yegg ci, su ma delluwaatee ginnaaw ñu ne ah, dama laa yërëm waaye jekkoo naa la. Su ma la jekkoo jekkale la it, ñu daal ne ah, ba Ousmane Sonko nekkee ci digg tolof tolof, est-ce que Barth élégant woon na? Waxuma la non seulement ngor rek, mais inélégant weesuwut sa xarit nekk ci jafe-jafe, nekk ci ambulance, nga ciy tiire.
Kon Pastef gatsa gatsa lañ taxaw ak
Non, ñun gatsa gatsa lañ mas a def. Gatsa mooy lii rek, R4. Soo may may ndox sa fii daanu toj, dama naan la massa. Soo ma bëggoon a dóor wala sànni ma lu bon, far yow nga daanu, ma ne la gaddi wala gatsa. Loolu la rek.
Voilà, mi ngi noonu. Thioune, ci sortie Barthélémy Dias, ñu gis ko démb mu daal di évoquer article 115 bu code des collectivités territoriales, di xamle sax ne mairie de Dakar kenn mënu ko fa jëlee.
Mooy 100 du code
15 des collectivités territoriales.
115, loolu de c'est rare bu baax, mun naa ko xool.
Waaye.
115.
Waaye moom la évoqué, moom Barthélémy Dias, di ci bi muy wax ne rek du jóge fi nga xamante ne nii moom moo di mairie bi.
Mais gars yi waxuñu laaluñu 115, 277.
Est-ce que am na 77, waaye peut-être.
130 xaw ma.
Ah, li la fay jëlee kañ yow doo ko wax.
Waaw, voilà, xam nga loolu mooy xëccoo. Kenn ku nekk da ngay xool.
Moom mënul évoquer 277.
Waaw kay. Loolu lay xamal nag ne c'est le bonne guerre.
Loolu la ñuy tuddee thèse, loolu la ñuy tuddee thèse.
Maanaam kenn ku nekk sa ligne de défense fi nga war a taxaw pour am ndam, fa ngay taxaw.
Li nga arrangé
Léegi nag loolu moom, est-ce que gars yi fi ñu la laal, est-ce que am nañ ci droit wala déet? Foofu la affaire bi nekk, moo tax.
Sinon Thioune, nga ñëwaat ak ñun ci li nga xamante ne nii
Est-ce que 115 la wax? 115 la wax, est-ce que code.
cent